Maintenant, la question que je voulais poser à tout le monde mooy avant la Coupe d'Afrique, balaa ñuy jouer finale bi, daf ci am ay marabout, ay charlatan yoo xam ne Sénégal la ñu nekk. Ñoom ñëpp ku ci gekk génn nga joxe sa ay pronostic, te boo koy xool ñoom ñëpp seeni pronostic dañu daanu complètement. Donc ce qui veut dire que ay marabout lañu yoo xam ne dañu yàgg a jouer ci psychologie sénégalais yi, di leen nax. Foofu moom bëggoon naa ñu terminer fa. Ma leen di jox parole bi, ku ci nekk na ci joxe opinion par rapport ak marabout yi nga xam ne c'est des faux marabouts yoo xam ne ñoo ngi truander sénégalais yi, pour sénégalais yi mën a ëbbi seen xel ci loolu. Donc la parole est à vous. Je pense que damay commencer par Moussa. Moussa, Moussa, donc je te laisse la parole.
Waaw, donc juste benn une minute, ma indi benn lu ndaw rek lu ma bëggoon wax. Ci lu côté équipe nationale, joueurs yi, parce que da ngay gis ni ñun joueurs yi amuñu luñ leen fay.
Vas-y, vas-y.
Xam nga ñaata joueurs équipe nationale ñoo jaar équipe nationale, am blessure, équipe nationale yàq seen carrière, amatuñu dara, kër amuñu ko, dara amuñu ko. Ñaata joueur ñoo jaar équipe nationale, am fa blessure, jaare fa seen club jëlatu leen. Ñu fa ko dara amuñu ko, te ñi ngi Sénégal toog, ñii ñi ngi fii. Ana ay ICR Dia, ana yeneen boyoo qualité, dañoo daw France ñëw football ci Sénégal. On ne sait jamais ñi ñu yor ni tey xëy na ñoo xam ne amuñu terrain Sénégal, amuñu dara. Terrain kump te war non maa ne dañ leen war a jox lu mat, parce que dañuy joxe seen lépp. Mun nga fa damm. Sadio Mané mun na am blessure ci daanu daan boobu, dootul football ah. Équipe nationale moo ko teg, carrière am yàqu.
Surtout bi mu confronté ak joueur boobu laa mbëkkante ak gardien bi.
Daanu noonu, waaw. Te xoolal Sadio, risque lay footballé, parce que bu footballé suñu équipe Afrique yi nii, mun nañ la damm, mun nañ la gaañ, parce que footballu doole, xeex comme ay karatéka. Parce que da ngay entraîneur Afrique yi du ñu wax technique, dañu naan battez-vous, joxe leen te aujourd'hui c'est la guerre. Noonu la ñuy wax ak teg seen joueurs yi. Pas technique, pas calcul, c'est la guerre, donnez ce que vous joxe leen seen yaram, tey na fi bakkan bi des. Afrique noonu la ñuy coacher. Tubaab bi ñu wax technique, ñun moom na fi bakkan bi des la ñuy wax. Donc nga bàyyi sa club, am sa carrière, sa famille yaakaar ci yow, nga joxe sa état, sa réew, nga jox leen sa deret, nga dellu si ñu jox la, ñu naan ëpp naag, bari naag, tuuti na. Nañ xoolaat li ñuy wax bu baax a baax a baax a baax. Joueur équipe nationale Sénégal, Mame Birame Manga nag, ñooñu ñu ngi fii Strasbourg, footballatuñu. Sénégal la seen carrière yàqoo. Te fàtte nañ leen. Fàtte nañ leen. Donc loolu nañ ko teg fële. Lu côté charlatan yi, sëriñ si, man teewoon naa benn vidéo TikTok wax ci. Gis nga gars yi, man état bi ñoo war a xool site internet yu yebaate yi leen di fekk. Sëriñ si tooñu ñu de, ñi leen di dem di leen interviewé, dañu wax ku fi site bu fi interviewé di sëriñ ci yenn circonstance Sénégal nekk, ñu tëj ko. Xam nañ leen, xam mën nañ leen tëj, amuñu benn njariñ ñu dul frustré population bi. Ñi leen di gëm tam ñoo ko def, parce que promesse moom, yenn wax yi moom, ñoo mi ko gëm, xam nga mooy loolu. Mais gis nga ay selbe dañu sonal Sénégalais, en fait dañu sonal. Am na kooku xuma naka yàllay kese waajooju noonu. Imagine lu mu wax ci Mbaye Diagne. Mu ni moom xaw ma, non, c'est vrai, kooku ne man ma naan gars yi nee nañ xaw ma naka feni kese. Non, kooku dafa yàpp nit ñi.
Je pense que feni kese la gën a nuróol ya.
Ñëw na ci moom pour mu yàq Mbaye Diagne, mu avoué na ni moom moo yàq Mbaye Diagne ba dootu football équipe nationale. Man dama ne Mbaye Diagne xanaa amul ay mbokk. Man loolu di nga ko wax sama frère. Mu vidéo bi daw, ma toog di seetaan, moo du su suba police nga jëm, dama lay porter plainte. Da ko wax, avoué ko nii ne Mbaye Diagne du football équipe nationale, ñëw nañ ci moom def ko, moom dootul football ci. Ñëpp di bàyyi Sénégal, nit ñi di seetaan, dafa ëpp. Mais site internet yi koy def di leen interview, man ñooñu lay ñooñu ci boppam ñoo yëpp sénégalais yi. Ñooñu yëpp sénégalais, ci ñooñu la état bi war a jug wàññi ko. Site internet la gii nii ñu tëj, parce que amul benn njariñ. Ñaari nit dafay nekk yor seen caméra sonal nit ñi. Donc ci loolu lu site internet la, mais ñoom moom kenn mënu leen teree wax te dara xamuñu ko. Dara xamuñu ko. Donc loolu rek laa bëggoon wax vraiment ci gars yi, site internet yi ñooñu tooñ. Du sëriñ si, mais site internet yi leen fekk ñooñu tooñ. Mais aussi côté joueurs yi, nañ xam ne joueurs yi, joueur équipe nationale, football équipe nationale Afrique risque la. Bi boo ci dee wala sa carrière yàqu ci nit ñi, suba ñu fàtte la, keneen ku beesee ñoo ñu fàtte la, tourné la.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Donc lu ñu leen defal rek dañ ko mérité.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Lu ñu leen defal rek dañ ko mérité.
Merci, merci, merci Moussa. Bilal.
Merci beaucoup.
Ah waaw, comme li Moussa wax rek, man moom nguur gi laa ciy blâme man tamit.
Sax nguur gi, matuwaay biñ ci war a kii, biñ ci war a jël mooy, comme que ñoom business lañ ko def, te boo xoolee ñu ngi ciy gagné ay millions. Man dama ne woon ku ci génn di si télé bañ gis la rek, nañ dem fekk la sa kër. Teg ci ay loi yoo xam ne ñoom dañoo war di fay comme ni borom bitigi di fayee lempo wala di guardagnare dara, maanaam di gagné dara di fay. Mais ñoom boo seetloo, xale bu ndaw mooy am 25 at war a dem liggéey, toog di na ay moromi yaayam ak i moromi papaam ak i moromam, di jël ay millions di ci tabax ay kër. Askan bi continuer di dof. Man xaw ma nit ñi fan la ñuy def seen xel yi, man moom laa xamul. Koo xamante ni lim lay woo yëpp woowulu ci dara lu dul lu jëm ci boppam. Képp ko si gis muy wax, li muy wax yëpp gëmu ci dara. Parce que suñ borom dooleem lim, suñ borom lim yor ci kàttan, suñ borom du jox mbindeef kàttanam loo xamante ni di nga amee kàttan ba yow da nga mën a xëy di dogal ci moom. Loolu amul. Amul. Ku la wax na la ne am na kàttanu dogal ci suñ borom, waxul dëgg. Man maa la ko wax, waxul dëgg. Sëriñ su ndaw si nii, nguur gi dañ cee war a jox comme ni Moussa waxe nii, képp ku ci génn di wax ba nga xam ne nit ñi gis nañ la, mën nañ laa demal. Nañ la fa fekk, alamaan la lu toll ci ay millions wala nga war koo fay. Lii rek moo ko mën a jeexal. Comme que askan bi mënuñu fexe ba yeewu, nañ dem teg leen yi daan. Ku ci génnati, nañ la fekk foofa na la. Léegi nag wàllu sëriñ yi nga xamante ni moom ngeen def di nax nit ñi, di jël seeni millions. Lii ngeen war di fay taxi, nañ leen fayloo taxi. Fekk fañ la wuñ leen taxi, dinañ continuer di rey peuple bi. Bis bu ñu leen continuer fayloo taxi, xañ na peuple bi dinañ xam ne ñii lu ñuy nekk du dëgg. Ma ñaata yoon lañ leen feeñal ci ay télé ñuy wax lu dul dëgg, mais askan bi continuer rek di tof ba fi ma lay waxal nii. Ah, loolu daal laa moon daal lu ma ci wax ci côté boobu noonu.
Merci.
Di wax ne lu ma métti la, grand Malick, su ma gisee nu sëriñ si di naxee nit ñi, daf ma métti.
Non, merci.
Daf ma métti lool. Xoolal tubaab yi fii, tubaab yi amuñ yooyu. Ku ci xëy da ngay dem liggéeyi, mais ñoom dañuy tardé seen bopp.
Liggéey rek.
Yow boo xëyee am 1000, 1000 boobu noonu, au lieu que nga dem jox sa yaay wala nga dem jox sa njaboot, yow boo jëlee 1000 francs boobu noonu nar koo dem joxe ab sëriñ wala 2000 francs bi. Romb xale bu nekk ci mbedd mi lekkut, wala koo xam ne mu ngi yalwaan lekkut, nga dem jënd mburu, wallahi mos la ko ñaanalee. La may dal moo gën 100 000 yoon nga dem fekk sa morom moo xamante ne dafa waroon a nokk dem liggéey ji, toog ci ay sijaada ki téegu kurus di la nax ci ay caaxaan. Nit ñi dañoo war a génn ci lii. Sénégal dara delloowu ko gannaaw lu dul sëriñ su ndaw su toog si nga xam ne xamuñ dara. Yaakaar ne mën na.
Gaynde mer na de.
Eh, gaynde, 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 gaynde dugg na tey. Ça c'est super, Bilal, jërëjëf, jërëjëf. En tout cas de, yàlla na la gaa yi dégg. Moustapha, sa dernier mot ci affaire u sëriñ si, vas-y, on t'écoute.
Oui, d'abord, je pense que lu ma bëgg a wax mooy sur le plan juridique. D'abord, li tax lii muy am sur le plan juridique, jàng nañu ci biir constitution bi dañu jox nit yi le droit de créer des associations ak droit de créer des philosophies religieuses. Te man gëm naa ne loolu bokk na ci loo xamante ne xam naa loolu moo indi lii yëpp tey, ku nekk muy wooye boppam sëriñ la, di jéem a créer daara bu ndaw, di wax loo xamante ne moom rek a xam. En tout cas man daal damay faral di ne man Allahu yaalam, Allah rek a xam. Waaw, mais bu ñu jógee ci loolu, may na Sénégalais yi, c'est-à-dire nguur gi, mu mettre de l'ordre ci ñii ñoo xamante ne ñooy dem di leen tendre micro, ñu wax lu leen neex. Parce que en fait ñëpp xam nañu tey média ku ko yor rek, tu as une puissance extraordinaire sa loxo boo xamante ne mën nga influencer mentalité sénégalais yi d'une manière très très grave. Léegi nag ay sëriñ yuy def njuuj njaaj ci suuf, di jéem a wanewu seen bopp, xam nañu fu nu war a jaar te gën a gaaw. Mooy média yi.
C'est des ay sëriñ yoo xam ne xamuñu dara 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 lu dul le fétichisme. Et puis quel fétichisme? Kon état, mais c'est le CNRA moo war a jóg arrêté lii. Te mën na ko def, yoonu may na ko ko. Ces médias qui fait passer ces soi-disant marabouts di nax sénégalais yi, man léeg-léeg sax ma leen gisee ñuy wax sax, même un païen sax lu muy wax moo gën ñoom lu ñuy wax.
Wallahi, wallahi.
Parce que sëriñ boo xam ne nga ñëw mu nax la, léeg-léeg mu jox la benn garab boo xam ne da ngay finir par nga am cancer. Xaalis bu nga koy jox di waa dama jox ko sa yaay wala sa papa mu waaye yow nga jëndee ko nu mu tuddati ginaar bu neex nga mu ñu toggal ko ko mu lekk loo mu ñaanal la. Mais on voit que ñu ngi bàyyi loolu di law di law di law. En fait, c'est parce que tout simplement ci média yooyu ñi ñu koy def noonu di tendre seen micro, dafa am lu ñuy am si suuf. Comprendre nga? Donc il faut que l'État arrête ces marabouts là lu ñuy wax loo xamante ne day nax nit yi, day lor Sénégalais yi, ñu dugg ci lu safaano. On peut arrêter ça, nañu ko arrêter mu jeex.
Wallahi, wallahi.
Voilà, fii am nañu ay sëriñ, ay sëriñ yu leer nañ. Comme waa Touba, comme ay Niassène, comme ay waa Tivaouane. Ah, ñoom bu ñu jëlee kaddu wax ci Yàlla nga bëgg. Mais waxtu loo xamante ne ëllëg da ngay wax sax du lu nga wax sax du dëgg. Doo dem noppalu, nga dem béy. Bu dee joola nga jël ka jantaa nga dem béy. Voilà Malick.
Waaw.
Maa ngi jégalu ci kaddu gi.
Non, baax na, baax na, baax na, yaa, c'est pas grave.
Voilà.
C'est pas grave.
Malick, baalal ma maam lu ma ci leeral.
Vas-y.
Rek loo xam ne dama ko bëgg a leeral.
Vas-y.
Parce que man taaliba laa, Yàlla dafa def man daara rek laa jàng. Maanaam bu mu nee sëriñ ci ndaw si wax ci li ma ci wax. Waxuma ki nga xamante ni daa ubbi daara di jàngale alxuraan.
Non, tariyaa yi la ñuy wax, sëriñu tariyaa yi.
Alxuraan nekku di def ya sëriñu tariyaa yi, ñi nga xam ne dañ naan la ne mën naa lii, mën naa laa laa wax.
Voilà.
Ñooñu nag la ñuy wax, Bilal.
Voilà, balaa ngay wax ñu commencé di la tëkku, yaakaar na ñoom mën nañu dogal ci Yàlla. Amul benn dogal ci Yàlla, kii kee kaa ci yam nag. Waaw, ak koo ci mën gis si ñoom ñi ñuy génn ci site yi di wax, xoolal nelaw la ñuy def moo tax non grand Malick affaire su ma koy wax sax sama xel sama xol.
Non, mais ragal naa sujet bi dinañ ci dellu si samedi quoi. Moussa, loo ci xalaat? Defe naa daal.
Voilà.
Defe naa daal samedi war nañ ci mën a ñëw ñu détaillé ko bu baax quoi, parce que defe naa dafa jot Sénégalais yeewu quoi, parce que lii dafa firnde lu bëri quoi. Parce que je vois mal. Ok, vas-y, balaa may def sama mot de fin, vas-y. Kan moo doon wax noonu, Moustapha?
Waaw.
Yaa, vas-y.
Non, man maa ne non, dama lay dégg rek ma ne, mais c'est ça, c'est ça.
Yeah, parce que.
C'est ça, parce que oui.
Vas-y, vas-y, je t'écoute, vas-y.
Parce que on a une preuve yu leer nañ fii. Benn soi-disant marabout ñëw ne waaye man naa la yow doo am ay doom, da ngay joxe benn 200 000 francs ak benn nag. Alors la dame donne 200 000 et son mari se bat pour mu uti nag indi ko ko. Jusqu'à présent, ça fait 4 ans, jigéen mu ngi ni la taxaw biiru lu ko, ils sont en train de chercher ce marabout là, foo koy gis?
Fenn, fenn nga ko dul gis, fenn nga ko dul gis.
Donc il faut mu jeex.
Am na chance ba tëgg.
Voilà, merci.
En tout cas sama gars yi ay jàmbaar lañu quoi, mais je pense que samedi dinañu duggaat ci affaire marabout yi quoi, moo nar a doon suñu sujet spécial. Et puis on va y aller avec des précisions, hein, avec ay affaires yoo xam ne nit da ciy teg loxo. Moi je pense que on doit faire ça. En tout cas gars, je vous remercie. En attendant, je vais essayer de faire un petit mot de fin par rapport ak li ñu fi jot a discuter, parce que je vois mal en tant que Sénégalais, un citoyen sénégalais nga toog lu toll ni sa équipe nationale du football, sa équipe nationale di jongante, dëkk bi yëpp am yaakaar ci moom, kenn nelawul, kenn lekkatul, ñëpp jël seen xel def ko ci ne lan Sénégal dafa war a gagner Coupe d'Afrique. Yow nga nekk un citoyen sénégalais, Rax ci dolli nga doon benn sëriñ boo xam ne sëriñu tariya la, sëriñ boo xam ne munoo deewal, munoo dundal, sëriñ boo xam ne xamuloo sax ndax Yàlla santaane na julli juróom chaque jour. Nga taxaw ak sa xalaat bu ñaaw jàkkaarloog Sénégalais yi te naan leen coupe bi du fi ñëw, ne coupe bi du fi ñëw. Yaa bon, yaa soxor, yaa bañ sa dëkk. Yow li Bilal wax, Moustapha wax ko, Moussa wax ko, lay dëggal. État daf ci war a teg loxo parce que ñooñu duñu ay citoyen, duñu ay citoyen. Ñooñu dañ leen war a anéantir dans la surface, waratuñ fi bokk. Parce que bu ma toogee seetaan télévision, j'ai envie de regarder mon pays, xool li fa xew, am nostalgie sama dëkk, ne tey kat war naa seetaan benn théâtre boo xam ne su ma ko seetaanee war na ma mun a delloo ci samay ressources, si sama tradition. Ma seetaan ko ba ci digg bi ñu tegal ma commercial. Lan lay gis? Ñu tegal ma benn sëriñu tariya di ma ko imposer, bugg ma xamal ne kii dañ koy teg ci place Yàlla. Sénégal, defe naa lii ku mu yeewu dootoo yeewu ba abadan day man. Moustapha Diatta wax na ko léegi, balaa ngay jël sa dërëm naan yaa ngi koy jox sëriñu tariya bi, demal gis benn taalibe, demal gis koo xam ne yooyoo na ko, demal nga seeti sa ndey, demal nga seeti sa baay, demal nga seeti koo xam ne jege na la te amu ko, mënu ko, nga jox ko ko. Bu ko defee nga am ci yoolu Yàlla, am ci yoolu nit ki. Defe naa loolu moo gën ngay geestu ki nga xam ne sëriñu tariya la, ndax sëriñu tariya boobu nit ku bon la. Bu xamoon tey lu mu xam dana ko def ci boppam. Su doon xam na dara tey dana ko def ci doomam. Bu doon xam na dara tey dana ko séddu balaa muy sédd keneen. Kon yow mii laay waxal, yow mii le citoyen sénégalais, yow mi toog di ñu seetaan, yow mi toog di ñu déglu, il est temps que nga ubbi sa bopp te xam ne sëriñ bu taxaw bëgg la tegal dara, bëgg la xamal ne gis na li nekk sa kanam, dalay nax. Yàlla rek moo mën loolu, ndax mooy rey, mooy dundal, moo ñu judduloo te moo xam bés bi ñuy génn àddina. Yàllaa ñu indi ci àddina, te xamal ne boo yaakaaree ne àddina yomb na, da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp, parce que àddina bi xeex la ba fin. Xeex la, cela veut dire saa yoo yeewoo gis lu la metti, saa yoo yeewoo gis lu la naqari, saa yoo yeewoo gis lu la neex. Il appartient à toi nga mun a jàkkaarloog yooyu situation, deal ak moom, deal ak moom. Fa ngay amee imaanu Yàlla, foofu lay Yàlla di xoolee kan moo gën ci moom, ban jaam moo gën ci moom. Kon bokk, quel que soit le problème boo am, jiitalal Yàlla, xalaatal Yàlla, xalaatal ne moom mooy buum, mooy buumi. Ndax aujourd'hui, si le Sénégal avec souffrance bi ñu am depuis 1965, ñaatam sëriñ la ñu yóbbu foofu? Ñaata sëriñ depuis 1965? Bañ nañ ko ba dañuy créer club des marabouts, jël alalu Sénégal yëpp jox leen ñu dem fa di kurus, ku ne di fen. Tey ba ko Yàlla tuddee, jox nañu victoire boo xam ne Tey gis naa koo xam ne dem na Coupe du monde muy la France, mais célébration bi nga xam ne Sénégal am na ko amul fenn ci àddina. Kon lii daf ñu war a yee, daf ñu war a yee en mesure que képp koo xam ne sëriñu tariyaa nga, dañu war a gas ba mu xóot ñu suul la. Te ni ko sama gars yi waxee, loolu mooy dëgg. Pourquoi ma ne mooy dëgg? Parce que kenn warul taxaw en tant que citoyen di tromper beneen citoyen sénégalais. C'est de l'escroquerie, c'est de l'escroquerie pure et dure, je le dis et j'insiste là-dessus. Kon tey je pense que message bi ñoo ngi ñaan Yàlla ngeen jàllale ko partout, parce que on en a marre et on ne veut plus voir ces charlatans-là di emmerder les citoyens sénégalais. Sama gars yi, loolu laa amoon li nga xam ne war naa ko wax ci conclusion. Et je pense que s'il plaît à Dieu, mardi prochain, bu ci neexee Yàlla, daañ ci dellu si waat. Pas mardi prochain, je dis le samedi prochain, parce que tey dañ def une émission exceptionnelle, moo tax ñu indi ko dimanche. Mais samedi, incha Allah, à midi, à midi, on sera en direct. Te bu ci Yàlla àndee, on va en discuter pour informer les Sénégalais, ñu xam ne ces charlatans là c'est des mauvaises personnes. Guys, ku nekk ma jox la une minute ñu clôturer débat bi. Moussa, vas-y.
Waaw, donc vraiment sa analyse bi rafet na, am na solo. Donc di gërëm ñëpp, ah, di ñaan beneen yoon bu ñu commencé rek, gars yi ba groupe WhatsApp yi ñu bokk ak yëpp ñu partager affaire bi. Donc comme ça mu gën a yaatu. Comme man j'ai essayé de partager aujourd'hui, donc pour la prochaine fois, bu ñu commencé rek, nga mën a dugg YouTube, da nga koy gis, nga partager ko ci groupe WhatsApp yi nga bokk ak sa page Facebook et tout.
Incha Allah.
Affaire yi gën a yaatu parce que li ñu fi wax dafa am solo. Donc buñ ko xeeb, c'est très important parce que dañuy wax rek suñu akulaay taala, xaaruñ ci dara.
Incha Allah.
Xaaruñ ci kenn ku la ci xam nga bu waxtaan boobu moo neex daal, waxtaan boo xam ni xam nga booy wax moom di xalaat ni ki ngay waxal makkee nga sa wet, te boo paree mën na am lu mu la jox, loolu li nga wax dëgg ci yow. Donc dañuy wax ni comme xaaruñ ci dara, dëgg rek la.
Yàlla baax na.
Donc déglu ñu ñun moo gën déglu ñeneen ñi nga xam te ne salaire lañ ciy xaar après. Donc sant Yàlla.
Wallaahi, wallaahi.
Donc ñu jàpp ci Yàlla baax na quoi. Tepp tepp rek, bu soobee Yàlla dina baax, bu soobee Yàlla. Jaajëf.
Jërëjëf. En tout cas, super, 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 super. Bilal, vas-y.
Ok, waaw, di jaajëfal Moussa rek bu baax a baax. Moom tamit, wax dëgg Yàlla, dama koy bàyyi xel bu baax a baax. Waxtaan bu am solo lay def. Tey moom xaw nañoo kii nag waaye.
Non, loolu mooy xorom si.
Macha Allah, waxtaanam lépp ci yoon la koy teg. Wax dëgg Yàlla.
Wallaahi, wallaahi.
Di jaajëfal Moustapha moom tamit bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, Moustapha moom tamit. Xam naa dinaa ko gën a jàngal wolof bu baax a baax. Moom wolof bi moo koy xaw a sonal tuuti, waaye dinaa ko si jàppale moom tamit.
Incha Allah, incha Allah.
Li muy wax moom tamit, macha Allah, leer na lool, waaye dinaa ko dimbale incha Allah ci wolof bi mu gën a leer.
Merci, merci beaucoup.
Grand Malick, di la jaajëfal bu baax a baax yow tamit, comme ni ko Moussa waxee.
Ñoo ko bokk.
Ñun séntuñ ci dara, waaye yow tamit yaa ñu ci gën a sonn parce que yow yaa matériel bi koy def ak lépp.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Jubluwoo ci lenn lu dul askan bi yeewu ak yooyu.
Sénégal rek.
Loolu daal la. Waaw, Sénégal jëm ca kanam incha Allah. Di wax na daal li mu ci maraboutique yi di ci waxaat ne LONASE day fay taxi LONASE. Comme que ñoom LONASE lañ kii léegi, nañ fay taxi ñoom tamit rek mu jeex. Ñu leen fayeeku la comme li LONASE di fayeeku rek. Su ko defee ku bëgg a dem LONASE, LONASE rek mu jeex. Baax na, jërëjëf waaye grand Malick, loolu daal laa moom lu ma ci wax.
En tout cas, c'était vraiment pertinent et puis maa ngi gis ne ñoo ngi tekkeeku bu baax et ça va aller, inchallah, ça va aller, ça va aller. Moustapha, vas-y. Moustapha Diatta, vas-y, on t'écoute.
Bëgg na lool lu ma bokkee plateforme bi, maanaam ëtt bi ak mon ami Bilal. Dégg naa lu mu wax, maa ngi koy xaar mu jàngal ma. Bëgg naa ko de, bëgg naa jàngal bu baax a baax wolof ndax ma maîtriser ko. Ma am mbégte tam di waxtaan ak Moussa, vraiment d'une manière très libre, nu muy joxe ses arguments et nu muy défendre ses positions. Bilal tam nu muy défendre ay positions. Ça fait que le débat dafa dem ba mu am intéressant, ba tax na nit yi sax ñu doon déglu woote di intervenir. Ça veut dire que lu ñuy waxtaanee fii dafa am solo trop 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 trop. En tout cas, ma bëgg a encourager ku nekk na gën a def ay recherche. Bu ñu waxee débat rek, ñu xool thème yi, ñu def ay recherche, di ci xam ay, di si am ay xam-xam, xam-xam bu leer nañ. Booy débattre ngay wone ni gëstu nga ci lii lañ wax lu ñëw, dana gën a dëggal, dana gën a nekk, dana gën a Plateforme bi nekk professionnel.
Incha Allah.
Ku ñu déglu rek, ku ñu jox ñu feeñ rek, day daal di intervenir, parce que day xam ne lu ñuy waxtaan ci xam-xam lañu koy teg. Te du leer lañu koy teg. Te faralul fenn. Ma daal di la jaajëfal yow. Pardon, oui.
On t'écoute, vas-y Moustapha, vas-y.
Ok, ma bëgg a wax merci yow tam Malick. Parce que ku mel ni yow, mën nañu ko wax ni on devrait te faire un citoyen d'honneur.
Hey Moustapha.
Au Sénégal, même si waa Sénégalais nga. Parce que pourquoi ma koy wax? Xam nga li tax ma koy wax? Temps bu ngay jël, sa doole bu nga ciy dugal, sa xam-xam bu nga ci def ak temps bu nga koy may, vraiment day wone ni un citoyen dëgg nga, ku bëgg réewam, ku bëgg lu baax pour réewam, bëgg Sénégal nekk ëllëg réewam bu naat waaye buy moomu boppam. Ma lay jaajëfal ci loolu. Xam naa ne yaa ngi liggéey ci bagage yi, te xam naa ne benn bés incha Allah dana gën a jëm kanam beeg ñëpp mun ci gis seen bopp.
Incha Allah.
Maa ngi leen gërëm di leen sant. Ma jaajëfal suñu auditeurs yi ak auditeurs yoo xamante ne ñoom tam oote nañu di participer. Lii lañ doon xaar ci ñoom. Voilà, Yàlla nu Yàlla jàppale. Fii laa yem.
En tout cas, merci, merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu. Mais entre parenthèses, je vais dire bravo à Tempo Afrique TV, parce que lii yëpp Tempo Afrique TV la, c'est une télévision panafricaine boo xam ne day boole doomu Afrique, di xool lépp loo xam ne rek day permettre Afrique mu évoluer, ñu teg ci seen tànk. Mais lépp loo xam ne aussi dafay nekk à l'entrave du développement de l'Afrique, dañ ciy teg suñu tànk aussi. Moustapha, donc foofu la on dit bravo à Tempo Afrique TV. Bravo à Tempo Afrique TV et bravo à vous aussi, parce que je vois que Sénégal dafa am ay nit yoo xam ne ñoom ñoo mun a indi développement bi, di ñi nga xam ne ñoo fës, di ñi nga xam ne ñoo fës. Mais am na ñoo xam ne ñi ngi toog ci ay ruq tey, li ñu mën a régler, am na ñoo xam ne ñi ngi fës te mënuñu ko. Moo tax notre devoir mooy fépp fu doomu Sénégal nekk, ñu mën la gindi, teg la ci plateau bi pour mun a conscientiser les Sénégalais. On va le faire sans hésitation, hein. On va le faire. En tout cas, je vous remercie, je vous remercie tous et on se donne rendez-vous le samedi, s'il plaît à Dieu. Et débat bi nga xam ne war nañ ko discuter, c'est les faux marabouts, c'est les faux marabouts, avec Bilal, avec Moussa, avec Moustapha Diatta, avec Margot et aussi avec Moussa Ndaw de Génération FM Ziguinchor. Je vous remercie et à samedi prochain. Gars yi, jaajëf waay, jaajëf gars yi. C'était bien, c'était super, hein.
Merci beaucoup.
C'était vraiment bon, hein. Super, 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 merci.